Asalaamaaleykum ami internetu MPROD, may amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Scat Urbam, fekk si fi nga xamante ne mooy boutique bu mag boobu di Gnilane Shop, di li nga xamante ne di yëngu ci li nga xamante ne sax laay wax mooy wàllum jaay tissu, ñu gën ko ràññee ci jaay brodé Pirxa ak brodé Autriche. Ba tey day jaay li nga xamante ne mooy accessoire, waaye ba léegi bàyyi li nga xamante ne mooy dàll ak saag li jigéen ñi bëgg, maanaam sañse complet ci jigéen. Tonton Medoune, boo ko bëggee guddi ñu toll, da ngay ñëw fi nga xamante ne mooy Gnilane Shop, nekk fii si Scat Urbam, tubaarikàlla, di jaay affaire yu doy waar. Tonton Medoune, Gnilane Shop lakk na dëkk bi, Gnilane Shop yëngal na àdduna, waaye yëngal na Sénégal, tubaarikàlla. Danga may topp ndànk ma dugg si biir, ñu xool lan la ñuy am. Tonton Medoune, tubaarikàlla, nii la kaa bi demee, topp ma ñu xool lan la ñu am biir Gnilane Shop. Actuellement gis ngeen ni dañoo bind lan ouvert, maanaam ibbi na. Comme que ibbi na nag, dañuy dund dugg tonton Medoune, ñu xool la la ñuy am ak la la ñuy fekk si biir Gnilane Shop.
Man bañu ma ko may seet ci gaalu xam waaye waaye billaay du ma ci fekk ba mu
Ousmane Gueye Gueye Bassiré Ndiaye.
Jago jago kay ne
Ci borom ñetti ñettey.
Jago jago kay ne I see you, you don't know. Usakando I that's my
Ci Ousmane Gueye.
Kon ba ci bay rek ci ba muy reere soo yaakaar ni la Yàlla may munu ko may keneen moo may la juga jant ba mu leere lamp ba mu leer guy Dakar ka ca yoonu maar lu ci jël wacca ba lay nga coroon dalu dem naa fa gis naa ko waaw ah i njago lay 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 guy Dakar ka ca yoonu maar.
Tubaarikàlla, comme na ma leen ko waxee woon rek léegi ci li nga xamante ne mooy présentation bi, dugg si naa si biir fi nga xamante ne mooy Gnilane Shop. Gis ngeen nag li nekk sama wet, nekk sama ginnaaw, féete ma ndeyjoor yi, tubaarikàlla, muy li nga xamante ne ay xeetu accessoires yu jigéen di soxla, fekk naa ko biir Gnilane Shop. Li nga xamante ne mooy sac, sacoche, pochette, tubaarikàlla, li xale jigéen ñi soxla, ay xeetu dàll nag dernier modèle, ay marque pire laa fekk tonton Medoune. Da ngeen may topp man ak yéen la xeex bu dul jeex, tubaarikàlla, biir MPROD. Waaye nag manaar naar yaa ngi, borom bi fi yaa ngi nii, mooy it maa ngi ko fekk daa mel ni defaraat ay bagage am. Noo def, ma chérie?
Maa ngi nii, maa ngi sant bu baax a baax. Ba yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah, bienvenue à Gnilane Shop.
Merci beaucoup.
Ñu ngi leen di dalal bu baax a baax. Comme suñu spécialité nag, dañ ko xaw a basé wu tuuti ci brodé Autriche Pirxa bu original bu baax bi. Xamante ni moo ñu aksil fii.
Moo gën a ñoxal yëpp.
Waaw, moo ñu indi ba fii. Dañoo xaw a yàgg tuuti ci brodé Autriche, rawatina Pirxa bu baax bi. Donc à chaque fois fa la ñuy tàmbalee. Xam nga loola jik moom doo ko bàyyi ginnaaw.
Li nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyee te jik na la. Tonton Medoune nee na brodé Pirxa dafa yàgg ak moom, waaye li nga xamante ne tamit mooy Autriche dafa yàgg ak moom. Topp ñu ndànk ñu xool yan xeetu brodé lañ am si biir. Dégg li njëkke fi.
Gis nga suñu couleur yi. Xam nga nag bu yàgg brodé Autriche weex rek nga ci daan gis, blanc rek nga daan gis, mais léegi ñun dañ ko élargir, def ci ay couleurs yu baax. Gis nga ñoo xaw a def couleur yu doy waar daal. Gis nga couleur yoo xamante ni yëpp c'est des couleurs.
Bii moom gis nañ ni jaune unique la bii nii, brodé bi surtout bii jaune unique la, mais bi mu dendal jaune bu dugal tuuti bleu turquoise la.
Gis nga.
Ok, ak vert sénégalais baa ngi ni, vert Sénégal bi.
Non, couleur yi dañ cee xaw a dugg.
Couleur yi kañ, macha Allah, macha Allah.
Gis nga sama rouge. Gis nga.
Tonton Medoune, xool rouge yëpp dawul coow.
Gis nga.
Ay design yu doy waar.
Waaw, suñuy brodé moom yaakaar naa ni boo.
Sànni tuuti peru.
Waa, jamaa la.
Da ngeen ko jamaa?
Waa, ay jamaa la. Brodé yëpp am jamaa, déggal bi.
Lépp am jamaa.
Yëpp am jamaa. Brodé yi yëpp am jamaa. Boo ci sol rek jaru ngay takk dara.
Moom laa doon bëgg wax, jaru takkaay gu bari.
Yóbbu. Gis nga, gis nga, xoolal suñu ay couleur. Déggal blanc yi.
Dugal doré, gis nga, yii yëpp ay blanc doré la. Tout ça, c'est des blancs dorés. Gis nga brodé daal, ku bëgg pirxa original, non, Gnilane Shop ngay ñëw.
Yéen ci mën daal.
Yii defandoo ñu ko ak kenn. Macha Allah, suñuy brodé moom, wax dëgg Yàlla, doo ko sol dem toog seen ku ko sol.
Bii de fii laa ko gisagum moom.
Gis nga.
Tonton Medoune, lii fii laa ko gisagum biir Gnilane Shop, brodé bi, xeetu brodé bi.
Non, amul, ñun rek ñoo ko am.
Seen design fi la am.
Ñun rek ñoo ko am, macha Allah. Gis nga tout ça, gis nga. Blanc yaa ngi nii.
Blanc unique.
Waaw, blanc unique yi ñoo nekk nii. Blanc unique yi ñoo nekk nii.
Lii moom pour ñuy tudd la.
Waaw, ñuy tudd ak ñi marié wu, waa takku jàkka yeeg yooyu noonu. Gis nga, waaw, maa la wax loolu.
Gàmmu gi ñëw yàqu si dara de.
Waaw, déggal li, xam nga yow bii da lay jàpp. Bii tamit boo ko kuppatee da lay jàpp. Déggal li.
Ni yow.
Lépp ci përxa.
Tonton Medoune, gis nga lii.
Lépp ci përxa.
Musuma gis lu mel nii.
Non, suñu brodé dafa ëpp. Macha Allah, gis nga yëpp c'est des couleurs. Gis nga yii ay blanc doré la.
Tey ci blanc bi la.
Tout ça, c'est des brodés. Gis nga yii yëpp, gis nga bii.
Xëy de fi mu ne nii moom yéen ci jël pee.
Non, bokkuñu ko kenn, dañ ci xaw a yàgg nag. Ça fait 8 ans ñu ngi nekk ci brodé. Mais 4 à 5 ans yi ci ginnaaw ci lañ commencé di ko tas nag pour nit ñi jot ci daal.
Mais yéen, comme que da ngeen di jaay brodé, te brodé dafa bari bokkul, ngeen taamu ci li nga xamante ne mooy pirxa bi nga xamante ne nit ñi moom lañ jox bopp ak brodé Autriche, par paquet ngeen di jaay wala par métrage?
Non, dañuy def par paquet la ñuy def, mais paquet yi des fois ça dépend. Tey jii mën nga ñëw fekk fi paquet bu def 4 comme 5, 6 jëm kaw. Dañ koy def waa. Mais brodé yi en fait yemuñu ci benn catégorie rek. Fii boo fi dugg see Gnilane Shop, yaakaar naa ne qualité bi nga bëgg ci brodé, ça dépend de toi.
Waaw, fii moom brodé boo fi ñëw.
Boo bëgg rek mi ngi fi. Mooy maanaam ñëpp lañ fi nekkal. Nekkal nañ fi ñu ngi koy waxatee disquette yi, nekkal fi suñu moroom yi, nekkal fi waa njagambaa jeeg, nekk fi suñu yaay yi daal nga xamante ni dañuy kuppati rek sànni mu dem. Macha Allah, boo accès daal selon li nekk sa poche, dinañ la defaral ba mu baax.
Neex mooy bitig bi dafa yaatu ba pare aéré, féex, macha Allah.
Gis nga de, te gis nga yemuñu foofu de, da ngay dox ba ci kanam, maanaam mën ngaa dox lu yàgg soo ko dajaat ci ay brodé. Mooy maanaam fii loo gestu, la plupart foo gestu brodé nga.
Neen ni.
Déggal lii, gis nga.
Lépp ay xeetu brodé.
Lii yëpp ay xeetu brodé la. Mooy li ma lay wax rek. Dañoo xaw a yàgg ak brodé tuuti.
Seen diggante ak brodé.
Moo tax brodé, macha Allah, duñ ko jaayandoo kenn. Kuñ ko jaay moom, yaakaar naa ne doo toog fenn naan kii mag mooma nduróole. Yow kese yaa koy sol, ñun kese yaa koy sol. Suñu digganteeg brodé daal yàgg na yàgg goo xamante ni képp ku fi ñëw. Non, boo ñëwee boo gis nga, tout ça c'est des brodés. Moom laa la doon wax sànq naa la nekk luñ fi benn gamme bi kese wala benn qualité bi kese. Maanaam boo xasee ba agsi, façon boo bëgg rek, Gnilane Shop dala koy génneel. Yaa tout ça c'est des couleurs, gis nga.
Wala lii tamit.
Yëpp c'est des couleurs. Non, lii dafa ëpp. Gis nga sama brodé.
Classe na.
Non, lii dafa ëpp. Gis nga lii. Gnilane Shop rek nga fa mën amee.
Boobu réew mi yëngu na.
Gis nga.
Wala boobu vermante.
Non. Gnilane Shop Doo génn te gisoo couleur bi nga bëgg.
ay nawle ma tëdd suuf.
Gis nga, ba tey ñu ngi ñëwaat ci brodé yi. Gis nga.
Macha Allah.
Tout ça c'est des brodés. Macha Allah.
Ak sedd bi di ñëw.
Waaw, gis nga. Te li ci gën a neex mooy dangay dem ba am embarras de choix. Doo xam sax ban nga war a jël. Ndax boo yëkkati mu dàq moroomam. Dégg nga lii. Macha Allah daal. Brodé daal buñ ko commencé, buñ ci bëggee toolu yam nii, maanaam duñu arrêté. Te yaakaar naa ne li xaj ci li nekk ci cin bi, xaw ma li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Te yaakaar naa ne buñ nee brodé xew, boo laalee sa brodé suba si, war ngaa mën a jàll nag ngoon gi. Comme yéen lañ fi nekkal, bëgguñu ngeen di génn di demaat feneen di wutiwaat leneen. Dañu bëgg ku ñëw Gnilane Shop, balaa ngay génn nga am sa tissu ngoon, am sa tissu suba, am sa daal. Ak kay buñ jugee foofu dañuy ñëw ci tissu sañse yi. Gis nga suñu ay tissu.
Pour marié yi.
Waa kay, maanaam booy marié wala nga laal, maanaam daal boo laalee brodé gi ci suba si, ngoon gi mën nga ñëw nànk laal sa tissu xew. Gis nga, yëpp ay tissu xew sañse la.
Yow yaay xool rek selon ce choix. Gis nga yii yëpp ay tissu xew, ay tissu sañse la. Gis nga dentelle baa ngi fi, brocart baa ngi fi, mi ngi nii. Waa kay, am fenn.
Dernier modèle yi la.
Non, yi ñun rek ñoo ko am.
Génn ko lii, àddinaa ko war a gis.
Gnilane Shop rek a am lii.
Brocart strass bi bare.
Gis nga, Gnilane Shop rek ko am. Gnilane Shop kese moo ko am. Maanaam xale yi daal, ku ci bëgg brocart bii nii, jaru ngay dem fenn. Jubal si fii, foo dem da ngay yàq sa tànk. Boo agsi fii, fii nga ko mën a amee.
Ku ci bëgg a dem xew daan, mbaa nga xewle bañ ku la daan, daanu sil ba biir Gnilane Shop.
Maa la wax loolu, boo fi daanu see yaay jël pe. Waaw, gis nga fii yëpp ci tissu xew yi la bokk, macha Allah. Ci super la gis nga moom daal, macha Allah daal, fii dafa ëpp daal, gis nga.
Ay ca, mi ngi noonu tonton Medoune. Ba tey ñu nekkaat li nga xamante ne mooy biir Gnilane Shop. Gis nga fi nga xamante ne fa leen jóge, mooy ci brodé yi, mooy brodé pirxa ak brodé Autriche. Daanu ci li nga xamante ne mooy tissu xew yi. Yow mi takk takku jàkka, moo xam na ngay jàkkaarloo, moo xam na ngay def mariage bu mag, moo xam na ngay ngénte aj lu yàgg war a aji, moo xam nga am gàmmu mbaa màggal, xew bu mu ci munti doon, boo ñëwee si biir Gnilane Shop ñu waajal la, wàcce la, foo demee daan tubaarikàlla. Ñu leen di fàttaliwaat ne adresse mi ngi fi nga xamante ne mooy Scat Urbam.
Mais pare wuñ de, parce que boo jëndee brodé, jënd tissu xew, da ngay jënd daal, il faut nga laal daal.
Naga lay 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 kuy dakar ka ca yëg maare taw ko xaar du mën a na de. Léegi nag d'accord, jamono ju nekk, jamono ju nekk ni mu bindoo moom day wëlbati ko. Kon nag ñu fexe saaga. Waaw, man gis naa ni su Yàlla ni waaw ne may changé ma di feccal yu ne muy changé ma di feccal ma, feccal ma woon naa la, feccal ma, feccal ma woon naa la, Bira feccal ma, feccal ma woon naa la, Ndongo Njaay feccal ma, feccal ma woon naa la, ay gooto feccal ma, waaw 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 woon naa la.
Xam nga ni brodé yeeg tissu xew yi, boo laalee lii ci suuf, yow may marié, yow ma ñuy takk, xam nga ni dàll bi soo ko laalee ci suuf.
Ñu bëgg talon bu gudd.
Gis nga, da ngay laal ci bu gàtt bi, gis nga lii.
Mu ngi nii.
Macha Allah, macha Allah, gis nga.
Tonton Medoune.
Suñu ay dàll dafa meilleur.
Gis nga dàll bi nii.
Te gis nga, macha Allah daal.
Gis nga.
Qualité daal soo ko bëggee moom, jaru ngay sori. Dégg nga lii.
Waaw, foo fàttee li.
Mi ngi noonu, lii yëpp suñu ay dàll la. Maanaam daal, macha Allah, lépp lu ñu mën def daal ba suñu ay mbokk jigéen kontaan, dañ ciy taxaw. Gis nga.
Yi ñu bëgg cap bu gudd.
Waaw.
Sama genre gi.
Mi ngi noonu. Ñun daal dañuy bëgg balaa ngay génn daal, maanaam da ngay jubali te directement ci tailleur ba dem toog. Duñu bëgg nga jàdd fenn. Gis nga, yëpp c'est des chaussures de marque, qualité, macha Allah. Marque boo bëgg nag am na fi. Carax yi sax, yaakaar naa ne des fois nga gis ñi nga xam ne dañ leen di césarienne, du ñu mën a sol yenn dàll yi yu gudd yi, donc dañuy laal ci carax yi. Gis nga yii yëpp, gis nga suñu ay carax. Soo mënul dox ci talon, da ngay laal ci carax yi.
Tubaarikàlla, waaye xam nga ni ku def tissu bu baax, def daal bu classe, faw mu ànd ak pochette mbaa sac.
Ngay laal pochette.
Ana pochette yi?
Pochette yaa ngi fi, sac yaa ngi fi. Gis nga, xoolal suñu ay pochette. Déggal li, déggal suñu ay pochette. Gis nga, lii yëpp ci la bokk. Pochette yaa ngi nii, selon sa couleur, selon sa goût, macha Allah daal. Ñu xoolal la pochette bi la saf.
Cuir yaa ngi ne le.
Gis nga cuir yi.
Dain yaa ngi noonu.
Gis nga.
Strass yaa ngi ne le.
Boo bëggee gàddu marque, kenn mënu la.
Boo génnee ñëpp daw. Soo génn ñuy daw. Gis nga. Macha Allah, gis nga yii yëpp.
Ay Christian Dior.
Gis nga yëpp, gis nga, gis nga, maa la wax loolu, gis nga. Yëpp c'est des sacs, gis nga. Ça dépend daal. Même disquette gi nga xamante ni sax des fois dañuy xaw a laal resto, génn xaw a génn génn bu gàtt noonu, dem toog jël verre, gis nga. Boo ñëwee dañ lay sàjjal. Xam nga lii nga def sa robe bu gàtt, boole kook moom. Doon na ma dara.
Li classe na de.
Non, lii dafa ëpp.
Mais dama fee gis carax ma jaaxal yi, style bii gisaguma ko lu bari. Joor bii.
Kii mooy joor. Kii mooy joor, waaw, pour ñi nga xamante ni mënuñu sol daal bu gudd. Boo laalee joor bii def saagam, kenn du sentir ni solo daal bu gudd ndax classe bi.
Sacoche baa ngi ni.
Gis nga, yow yaa xool bu la ci saf nga ànd ak moom.
Ñu ni génneel bële.
Nga boole kook moom, macha Allah. Gis nga, classique daal la ñu woote.
Classique ngeen woote fu mu ne, xale classique la ñu woote de.
Gis nga.
Classique.
Gis nga, mu ngi nii.
Réew mi yëngu.
Xam nga boo laalee bii yow day dem.
Waaw, jur ngeen def si daal pour la.
Non, des fois pour boo ko soxlaa nii da ngay rocc rek. Jaru nga koy wuti, waa da ngay rocc benn, ngay rocc rek jëfandikoo ko. Macha Allah daal, marque boo bëgg am na fi, macha Allah. Gis nga Valentino bi.
Lii la Valentino bi doy na waar lu
Lii dafa ëpp. Lii dafa ëpp, macha Allah. Non, fii yéen lañ fi nekk.
Xam nga lii bu ko Asi Gaye defee war a ànd ak Maawa Cissé.
Waaw. Lii nii. Foo tëll ñu daw. Dañ koy ragal.
Na kon.
Duñ ko ñeme. Gis nga. Macha Allah, ak saag yi. Suñu sac de marque yi, macha Allah.
Sac de marque yi.
Chanel, Louis Vuitton. Gis nga. Macha Allah daal. Fendi baa ngi fi.
Mais dañuy taxaw si dàll bii. Style dàll bii nii bariwul fii ñu ko fi jaay, waaye bariwul tamit xale yi am fitu sol ko. Dàll bi boo leen ko exposé fii doo leen ci am problème.
Non, lii dañ koy xëccoo. Lii est-ce que benn desu fi sax? Lii dafa garaaw. Non, lii dafa garaaw. Lii boo ko tegee nii ba def sa benn robe bu baax wala nga def sa slim bu gàtt. Non, da ngay lakk dëkk bi. Danga koy lakk, macha Allah. Gis nga comme ça. Gis nga suñu ay dàll.
Lii tamit.
Macha Allah.
Yooyu Versace yu baax.
Gis nga suñu ay Jimmy Choo.
Gis nga nii Versace original.
Jimmy Choo ngay am fii.
Jimmy Choo.
Macha Allah daal, gis nga suñu ay dàll. Classique daal boo ko bëggee, ñëwal Gnilane Shop.
Waaye seen xeetu accessoire yi may seen nii ci suuf.
Yii yëpp, gis nga, yii yëpp ci la bokk. Ma ne ko si yii yëpp ci la bokk. Xam nga ñun dañoo bëgg, waa kay dañuy bëgg des fois di xaw a, waa kay mi ngi te gis nga li nga gis nii jamaa la de.
Loolu tam risque la.
Waaw, risque la. Moo tax boo koy takk dafa am foo koy takk ak heure boo koy takk.
Dégg nga lii.
Non, lii dafa meilleur.
Yéen a ngi créé ay problème si dëkk bi de.
Jamaa ngay am foofu. Jamaa te bii sax garaawul, am na yu ko gën a garaaw fuuf. Macha Allah, déggal lii.
Waaw. Lii mooy pochette xew.
Xam nga ne lii foo ko gàddu, macha Allah.
Boo gàddu daal.
Dafa ëpp. Dafa ëpp.
Ba tey ci pochette yi. Boo jógee foofu nag mu mel ne am na ay yeneen saag yu nekk sa ginnaaw.
Gis nga.
Fendi yi ak Givenchy.
Waa kay. Xam nga yi des fois boo bëggee génn yenn génn yu gàtt yi. Xam nga wala ngay liggéey bureau, affaire yooyu noonu. Dafay baax ngay gàddu genre yi. Gis nga. Te ba pare, macha Allah, oyof na te qualité la. Mooy li ñu doon wax sànq, à chaque fois dañuy bëgg di revenir ci qualité bi. Qualité bi ak produit bu baax daal pour di ko bu ko waa di ko jox suñu ay cliente daal. Gis nga. Bii mooy taille bu ndaw bi, taille bu mag bi moo nekk nii. Gis nga, déggal Chanel mais ca kaw.
Waaw, Chanel bi tam doy na waar de.
Non, dafa ëpp.
Christian Dior baa ngi noonu.
Waa kay, Christian Dior bi am nañ ñaari façon yëpp. Am nañ huile bi. Am nañ bii aussi tissu bi. Fendi yi, gis nga.
Macha Allah.
Gis nga suñu ay carax aussi. Ba pare rek dañuy bëgg di laal fépp. Macha Allah, dafa ëpp. Dafa ëpp, macha Allah. Fii daal ku bëgg lu baax. Muy dàll, muy sac, muy pochette, muy suñu spécialité, muy brodé pirxa bu baax bi ak tissu sañse yi yëpp, boo duggee biir Gnilane Shop, macha Allah, da ngay kon.
Ba tey mi ngi noonu, li nga xamante ne mooy saag yi génne nga ko, sacoche yi génne nga ko, carax yi génne nga ko, nu-pieds yi génne nga ko, dallu génnukaay yeeg lépp. Waaye li nga xamante ne mooy mottali jigéen nag, mu yenn accessoires yi di ay boucle d'oreille yu doy waar, dama ko fee gis.
Nga de suñu ay boucle d'oreille, gis nga, xam nga yi des fois day ànd ak brodé yi. Day ànd ak brodé yi, en même temps day ànd ak tissu sañse yi.
Gis nga suñu ay bijoux, te yaakaar naa ni yemul fii rek, mais dañ ko résumé daal fii maanaam. Mais boo ñëwee, macha Allah daal, moom dinañ la solal ba nga kontaan. Yi yëpp ci accessoires yi la bokk, gis nga. Yi yëpp ci accessoires yi la bokk, macha Allah. Non, dafa ëpp. Gis nga, yi yëpp ci accessoires yi la bokk. Suñu jaaro, macha Allah daal. Xam naa dinañu gën a yaatal aussi ci yeneen i yoon, ndax à chaque fois dañuy bëgg di gën a indi li nga xamante ni moom la suñu ay mbokku jigéen di bëgg. Donc duñu yem ci yenn yi rek. À chaque fois bu ngeen ñëwee, di ngeen fi fekk loo xamante ni daal mooy raw la fi nekkoon, macha Allah. Accessoires yi yemul fii, am na yeneen ak yeneen ak yeneen, mais comme li duuf ci xar mi yëpp ji xajul ci cin bi, dañ koy jéem a résumé, macha Allah.
Yéen da ngeen def li nga xamante ne mooy livraison à domicile?
Waaw, dañuy def livraison aussi. Tey jii bu fekkente ne dugg nga ci site bi, gis brodé bi la neex, boo wootee ci numéro yi, boo nee bii laa bëgg, genre coordonnées, dañ la koy indil, dañ la koy livrer ba sa kër. Da ngay woote ci numéro téléphone yi soo bëggee ñu livrer la ko ba sa kër. En même temps aussi mën nga ñëw ba fii sur place à Gnilane Shop, nga gën a xool, gën a gis ñun qualité la ñuy jaay, macha Allah. Su ko defee ñu paqueté la, defaral la ba mu baax, daal di lay jox.
Yéen ñi ma doon seetaan à travers MPROD, mi ngi noonu tubaarikàlla li ma leen indiloon ci biir fi nga xamante ne mooy Gnilane Shop. Gis ngeen nag tissu yu doy waar, mais xeetu brodé mi fi gis mu jëm ci wàllu pirxa ak autriche, mosuma ko gis, c'est du jamais vu tubaarikàlla. Nee naa la fii lay xewee, fii la li ko Lamine Samba di wax muy bu xoom xoomee, waaye boo bëggee jëmbee lu sàjj lu baax tubaarikàlla, ndar képp réew mi, fii ngay daanu si yu baax yi fii la ne. Fàttali ñu numéro téléphone bi ak adresse bi.
Waa Gnilane Shop nag, ku fi bëgg ñëw, ñi ngi nekk Scat Urbam ci côté jumaa ji, à 100 mètres. Boo ñëwee ba ci jumaa ji, boo wootee ñu indi la. Wala yaakaar naa ni Gnilane Shop, macha Allah, boo taxawee biir Scat Urbam, foo ne Gnilane Shop rek, dinañ la indi, incha Allah.
Numéro téléphone yi.
Numéro téléphone bi mi ngi nekk 77 858 31 62. Beneen bi mi ngi nekk 76 322 23 26.
Lan ngay tàggoo say client ak cliente ak ñi nga xamante ne bëgg nañoo jëflante Gnilane Shop?
Waa, macha Allah, xanaa di leen gërëm. Di gërëm bu baax suñu ay clientes, di leen remercier aussi, parce que yaakaar naa ne ñun suñu doole ñoom la, ñoom ñoo ñuy dooleel daal maanaam. Ndax yaakaar naa ne client bu ñëw jënd si benn rek, war nga koo remercier bu baax a baax, ndax benn boobu mu jënd am na fu mu la yóbbu, macha Allah. Ñu ngi leen di gërëm suñu cliente yëpp, képp ku mës a jënd Gnilane Shop, ñu ngi lay gërëm, di la sant daal, macha Allah, di kontaan bu baax. Man dama représenter rek Gnilane, mais dafa am ay vendeuses am ci boutique bi, ay vendeuses yu baax, macha Allah, yoo xamante ni ba mu taxawee ba tey ñu ngi koy jàppale. Plus précisément nag Sali Saline Gnilane mooy wax daal, nee na mi ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Jàppale na ko bu baax a baax a baax ci boutique bi ba boutique bi di door ba léegi, ñoom ñaar ak Aïcha moom tamit mi ngi ci boutique bi. Ñoom ñaar ñu nekk fi ay sëram yu baax, mais macha Allah, gërëm na leen, sant na leen, nee na amul seen fay, mi ngi leen di gërëm bu baax, kontaan na ci ñoom. Di gërëm aussi, di ko waxati rek, suñu client yi aussi amuñu seen fay, macha Allah.
Ok, mi ngi noonu tubaarikàlla, loolu lañ leen indiloon tey fi nga xamante ne tubaarikàlla mooy Gnilane Shop. Jaratul nag dem ci marché di buuxante, jaratul dugg HLM di buuxante, jaratul tubaarikàlla dugg marché Zinc di buuxante. Yéen ñi nga xamante ne ngeen sori, tubaarikàlla, ñëw leen fi nga xamante ne mooy Scat Urbam si Gnilane Shop. Gis nga niñ ko expliqué tubaarikàlla, avant jumaa ji wala jàkka ji, jumaa Scat Urbam bi, boo mel leen ku jëm si hôpital américain yi, bu dee da ngaa jógee fi nga xamante ne mooy Pentola, noonu la lay féete. Mais bu dee da ngaa jógee nag côté Grand Yoff bi si biir, daf mel ne moom ngay njëkk a jot, doo ko jot Pentola. Mi ngi noonu tubaarikàlla, fii la muri bu xoyom xoyomee, man ak yéen xeex bu dul jeex la biir Mprod tubaarikàlla, c'est le meilleur. Man ak yéen.
Kenn du yéen, kenn du yéen waa Mprod. Ñu ngi leen di ñaanal tamit yokkute bu saawan baawaan. Liggéey bi tamit ngeen di def, Yàlla dimbali leen ci ba ngeen gis ci seen bopp bu baax, Yàlla yokku xéewal bi, guddal fan yi, wéral leen, macha Allah, ndax li ngeen di def rafet na, baax ngeen trop, macha Allah.
Ay ca mi ngi noonu, ami internetu Mprod yi nga xamante ne ñooñu doon seetaan, man ak yéen la chaque jour ni lay demee. Tey nag ma ñëw leen fi nga xamante ne mooy Gnilane Shop. Gis ngeen baax baax yi leen indiloon, ma leen a jox rendez-vous tubaarikàlla bientôt feneen ak ci lu baax. Loo leen bëgg fësal mbala ngeen koy jaay, daanu si leen man.